RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Fou Malade, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Rappeur, bokk ci mbootaay gi ñu naan Y'en a marre, bokk na ci li ñu leen ràññee 2011, 23 juin, li Laye Wade bëggoon soppi constitution bi, askan wi yëpp ànd ci. Géejawaay nga dëkk, lii raam di direeku ca palais ba, troisième mandat la lay nuróolam déet?
Waaw, niru na ko, parce que am na jamono nuyoo woon na fi, mais kenn fayu ko woon. Jamono bi muy nuyoo nag mooy biñ ci laajee Ismaïla Madior Diagne.
Fall.
Ismaïla Madior Fall plutôt, daf ci tontu woon ni rek en principe warul def deux mandats, warul def troisième mandat. En principe nag, fu ko nit waxee rek mooy jiixi jaaxa am na ci wax ji. Ñu toog tuuti, Sori Kaba am lu mu ci wax. Bi ci Sori Kaba waxee, gis nañ li ci topp, dañ ko dàq, nekkatul directeur des Sénégalais de l'extérieur. Loolu nag jar na ñu samp ci laaj. Samp ci laaj bi mooy lan? Parce que dégg nañu également actuel directeur wu Soleil génn ci.
Yakham Mbaye.
Yakham Mbaye songu ci Sori Kaba bu baax, ne warul wax, dafa war a xaar ba ñu waxloo ko. Donc mu mel ni nguur gi dafa dem, wala sax Macky Sall ci boppam dafa dem ba bëgg a waroog li nga xamante ne moom la digoon Sénégalais yi. Parce que bu ñu fàtte ni bi fi référendum bi di am, bi opposant yi taxawee ne diw bu ñu deful ak moom ndànk ci troisième mandat lañ jëmale, ba pare yokk ci yeneen i wax ak yeneen i wax, ñoom ñu génn weddi loolu. Wante tey li ñuy gis dafa mel ni am na loo xamante ne moom la ñuy ruumandaat, te yaakaaroon nañ ni quand même Sénégal dépassé nañ foofu, parce que yu mel nii bu xewee rek, yaakaar naa ni ndeyu mbilli gi dafa war a génn systématiquement ne bëggatuma ko dégg tey, bëggatuma ko dégg ëllëg. Question boobu réglé nañ ko une bonne fois pour toutes.
Na ñoom ñi fare ci nguur gi, d'habitude li ñuy wax mooy question prématurée la, maanaam teel na wax yooyu, mais du ñu leeral mbir yi, dañuy wax ne rek wax ko jotagul ak yooyu rek la ñuy wax. Dafa mel ni ñoom ñoo tax ba mbir yi tamit lëndëm.
Waaw, parce que bu ñuy wax ni wax ko jotagul, te ñu mës a dégg ni ndeyu mbill gi président Macky Sall moom ci boppam dafa mel ne fermeté bi mu ci amoon, fermeté boobu maanaam amatu ci. Donc nit ñi, wala sax bu ñuy wax na nit ñi, bu ñuy wax jotagul jotagul, te mu nekk benn question bi nga xamante ne soxlawul sax ñu ciy werante wala ñàkk ci werante, parce que c'est très clair, kenn mënul def ñaari mandat consécutif. Nee na sax li taxoon ñuy jëm ci référendum bi, c'était pour régler une bonne fois pour toutes question bu mel ni, pour ñu bañ a delluwaat ci situation yi nga xamante ne moom lañ nekkoon en 2011, wala moom la Guinée Conakry nekk jamono jii nii. Donc en fait mënuñu comprendre lan moo tax en fait ñu naan jot naam jotul. Lu warta am, lu warta am, li nga xamante ne du yoon sax pour mu am, waruñu fi nekk naan wax ji jot na wala wax ji jotul. Il faut être clair, il faut être court, clair et concis.
Kon da nga jàpp ni Macky Sall daf ñuy yootal fi mu toll nii?
Ci sama xalaat, pour man yu demee nii, boo buggee mu leer, c'est aussi simple que ça. Li gën a simple mooy jarul dàq si, jarul dàq Sori Kaba. Da ngay woo Sori Kaba ne ko yi ni mel wax naa ko une bonne fois pour toutes, leer naa ci, leeraat naa ci, bëgguma sax ngeen ci laam-laame di wax ni dana am ak du am ak woy du ko def ak dina ko def. Man mii ndeyu mbill gi wax naa ci kanamu Sénégalais yépp que question bii nii c'est réglé.
Yu mel noonu dafa war a leer, waruñu ci sax nekk di werante wala di ci indi jiixi jaaxa quoi. C'est une question très
Est-ce que moom Macky Sall bu ko bëggoon itam du ko def? Xëy na xelam moo dal ci ne askan wi moom, yëngu-yëngu yi fi amoon 2011 23 juin dootu fi amati, su ma bëggee troisième mandat mën naa xuus jàll. Est-ce que loola newul ci bopp bi itam, gisewu ko noonu itam?
Xam nga, constitution dafay représenter ci askan li téere alxuraan bi di représenter ci jullit bi, li bible bi di représenter ci catholique bi, li Sëriñ Touba di représenter ci murit donc, wala li xasida yi di représenter ci murit. Am na loo xamante ne nit ñi ñoo ko bokk moom ko. Li ñu bokk moom nag mooy constitution. Constitution mooy charte ndeyu réew mi, ndeyu charte réew mi, ci li nga xamante ne ñun ñëpp ci lañ tënku d'accord. Ñu ngi fàttaliku yàggul dara ci référendum bi, bi wax bi commencé bëri, dañu dem ci référendum, battre campagne, opposition ak parti au pouvoir, parti au pouvoir jël ndam. Donc li nga xamante ne moo nekkoon ci référendum bi, moom la ñu nekk di doxal nii. Pour wax la ni rek constitution dafa am solo. Léegi nag Macky mën na seetlu ni que rapport de force yi mu teg bi mu faloog léegi yëpp, ci li mu woo askan wi yëpp, yi mu bëggoon yëpp jàll na. Mais nañ fàttaliku dara: xëy na nit ñi yuuxu nañ fi question pétrole bi, xëy na sénégalais yëpp bokkuñu d'accord, nit ñi yuuxu nañ fi yeneeni question mu jaral leen génn ci mbedd mi, lu meloon ni loi bi ci parrainage bi, sénégalais yëpp bokkuñu génn. Mais am na li nga xamante ne moo mën a boole sénégalais yëpp ci mbedd mi, muy lu mel ni nga bëgg a jalgati constitution, parce que ñëpp xam nañ fi Maître Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade, tolloon sénégalais yi ci cofeel. Mais bi mu bëggee laal constitution, imam, rappeur, Baara Ñinde, juuti, jaaykatu café Touba, inspecteur, ñëpp dajaloo nañ won ko ni li nga bëgg a def d'accorduñ ko, constitution bi suñu moomeel la, moomeelu askan la, duñu nangu ku ko salfaañi. Donc tey di toog di foog ni am naa doole pour réprimer, mën nañ ku dem ba mën a xalaat loolu rek, war na mën a xalaat ni aussi askan wi am na loo xamante ne du ko caaxaane, lu ne la koy jaral.
Kon yow li nga gëm moo di ne Macky Sall tey jii bu demoon ba ne dafay laaj troisième mandat, da nga gëm ne askan wi dañuy génn beneen 23 juin mooy amaat Sénégal pour yow?
Dina ko romb, parce que sénégalais yi quand même dafa am ay acquis yi nga xamante ne mooy li nga xamante ne ay questions yu ñu réglé ba pare. Sénégalais yi am nañ fulla ak fayda pour bañ ci dellu ginnaaw. Sénégalais yi duñu nangu. Am nañu woy ci wàllu démocratie ak liberté d'expression, am nañ ci woy ba nekk modèle africain, ñu leen di tudd fu ne. Donc am na loo xamante ne sénégalais woy woowu du ñu nangu mu naax saay, woy woowu dañuy bëgg muy wéy. Léegi nag te bu fekkoon sax ni mën nañ douter, mais wax na ko, waxaat ko. Mais aussi waxu politicien aussi jarul dóor sa doom, parce que wax na fi, waxaat, delluwaat ginnaaw, donte kilifa la, delluwaat ginnaaw ci li nga xamante ne moom moo ko waxoon. Donc on ne peut pas, mënuñu jox crédit li nga xamante ne xëy na moom la ñuy waxaat duma parce que mënu.
Xam nga, sànq ba léegi yaa ngi comparé, di méngale la woon ca Laay Wàdd ak lii xew ci Macky Sall nii.
Waaw.
Xëy na xadar ga ñu seetlu woon ca xeexkat ya amatul. Est-ce que jàppul ni yéen ñu ci mel ni yéen Y'en a marre ak ñeneen, guus ngeen guus goo xam ni moom bu bëggee dara fi mu toll ni mën na koo yóotu tranquillement?
Waaw, xam nga, Y'en a marre musul guus, te xeex bi buñ ko ndey la Y'en a marre, wala ñu koy bàyyi la Y'en a marre, wala ñu koy nijaayale Y'en a marre.
Misaal la rek.
Non, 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 misaal bi baaxul. Xeex bi Y'en a marre dañu nekkoon ci ñi jiitu génn woote am ci taxawaay.
Comme ni ci sëriñ si amee woon taxawaay, comme ni ci ñeneen ñi amee, parti politique d'opposition yi amee woon taxawaay, ku ci ne ak taxawaay bi nga ciy am ak jamono ju ne ak ñi nga xamante ne moom la jamono jooju di désigner pour ñu yor tax pour ñu taxaw fa. Am na xeex yoo xamante ne jamono jii nii, am na xeex yu bari yi nga xamante ne Guy Marius Sagna lañ ciy gis ci kanam, mook le mouvement FRAPP, parce que ñoom ñoo war a taxaw ci question yooyu. C'est très important. Kenn amul monopole ni man maay maa moom xeex bi, maa ko war a xeex, bu ma ko xeexul du sotti. Ñun liñ ci mën mooy jouer ci suñu rôle comme niñ ko daan jouer, mooy rôle yeete, woy ko, yuuxu ko ci mbedd yi, def ko ay porte à porte, caravane ko, dox ci suñu wareef en tant que sénégalais. Loolu aussi mooy wareefu journaliste bi ci télé bi, mooy wareefu journaliste bi ci rajo bi, mooy sénégalais simple bi, mooy sëriñ si également fàttali. Waaw, parce que liy indi situation yii nëpp yëpp nag.
Gars yi dina wàcc ci mbedd mi di xeex 2011, loolu la woon. Gars yi daf leen ko jaraloon ñu wàcc ci mbedd mi di xeex ba indi sa ñàkk seen bakkan. Est-ce que tey jii toll woon ngeen esprit boobu, yéen a ngi ci ba léegi, maanaam wàcc ci mbedd mi xeex, mais pas ay dem ci mbedd yeeg dem ci wax ak nit ñi?
Non, xam nga, ñun li ñu njëkk a jiital ci suñu mbir 2011, encore pour dire une fois, 2011 nekkul woon ñun dong, ñun ñoo ci gën a fës. 2011 bi ñuy génn di dem, juróom-ñaar la ñu woon. Dafa am solo pour ñu rappeler ko, le 22 juin lañ ko tàmbale.
Place de l'Indépendance.
Fekk politiciens yi ak société civile bi, Daniel Brottier ñuy conférence naan dañuy saisir ONU et cetera. Ñu ne leen mbir yi fii la. Donc en fait, il faut qu'on s'offre nous-mêmes un remède, nañ doon saafara si tout de suite. Juróom-ñaar la ñu woon bi ñu génne, ñu jàpp ci ñun ñett ak ñeent, yóbbu ñu central. Sénégalais yi gis ni ñii dogu nañ, exemple la ñu bëggoon a wane. Loolu ci suñu taxawaay, am na li nga xamante ne jot nañ ko nit ñi tey. Am na lu bari ci suñu taxawaay, am na ay ndaw yuñ ko transmettre, am na ay ñeneen. Suba bu jotoon ñu toll foofu aussi, rôle biñ doon jouer la ñuy wëy di ko jouer, te xooluñu si nit ñu di ñu tappal médaille yu yéen a jiite xeex beeg, yéen a nekk ci ginnaaw xeex beeg, yéen ay scientifique u xeex beeg. Loolu taxuñ jóg. Liñ tax a jóg mooy am na yoo xamante ne ay acquis démocratique la, mu ngi fi, duñu nangu ku ko salfaañe, parce que ku ko salfaañe saboté Sénégal, ku ko salfaañe yàq woy bi nga xamante ne moom la Sénégal am ci wàllu suuxat ak naatal démocratie. Donc yaakaar naa ni diggante 2011 ba tey, programme yi mouvement bi mëne ci wàllu yee askan wi un peu partout ci ay dox ak sa gox, tey ci la nit ñi gën a fiir ci seen constitution, ci la nit ñi gën a am cofeel ak pas-pas ci seen réew. Su boobaa, bu loolu jotee rek, yaakaar naa ni sénégalais yi duñu toog seeni kër naan Yàlla baax na, nañ ko bàyyi ak Yàlla. Parce que effectivement Sénégal tey la gën a am ay ndaw, tey la nit ñi gën a taxaw. Léegi nag.
Moom Macky Sall, 4 at ak lu tegal moom la war a doxal laata ñuy sóobuwaat ci beneen élection présidentielle. Coow li ak ñàkk leeral gi mu leeral position ci yëf yi, est-ce que sax du parasiter liggéey gi nga xam ni moom lañ ko sas biñ ko falaatee mu liggéey Sénégal? Est-ce que dina mënati liggéey sax, ndax lii tàmbalee xaat jëmale 2024 àndut ak liggéey?
Waaw, xam nga coow yu mel nii bu yëkkati ko, lu bari mën nañ ko see jàngat, parce que booy xool depuis bi coowal pétrole bi ak fer bi jóge, ayu bés bu jot ñu am beneen information bi nga xamante ne moo ñuy divertir pour ñu wax ci loolu fàttele. Gis nañ fi effectivement bi coowal pétrole bi jóge, Yàlla def Coupe d'Afrique egsi, mobilisation bi effrité wu. Ñu jóge ci Coupe d'Afrique wala sax ci biir ñu jóge ci Coupe d'Afrique ba muy jeex, Ànd ak coowal borom ñaari tuur yi. Donc nit ñi bàyyi fee coowu pétrole di wax coowu borom ñaari tuur yi tey.
T-shirt ba.
Waaw, di wax ci waxu t-shirt bi. Ñu jóge foofu ñëw ci juboo bi biir Masalikul Jinaan. Ñu jóge foofu ñëw ci libération Khalifa Sall. Ñu jóge foofu delluwaat ci 94 milliards diggante Mamour Diallo ak Ousmane Sonko. Donc en fait, finalement, lan mooy qui est derrière tout ça? Kan moo nekk ci ginnaaw loolu yëpp? Est-ce que nit ñi ñu ngi identifier bu situation bi demee ni? Personnellement, ñun dañuy jàpp ni nit ñi waruñu nangu ñu leen di distraire. Dañu war a xool lan mooy les questions essentielles yi nga xamante ne moo intéressé Sénégalais yi, ñu taxaw ci, focus ci, mobiliser ci askan wi pour mun ci wut ay saafara.
Yéen waa Y'en a marre, est-ce que instant bi ak coow li jibaat ak yooyu, tàmbali ngeen di si gisee, di ci waxtaan ngir xool nu ngeen ci askan wi, waaye tamit nu ngeen di taxawee bu fekkee ne mbir yi dem na ba jéggi dayo wala ba ñu liñ doon ragal am?
Y'en a marre munu si jóg. Xeex bi tamit xeexu ñëpp la. Opposition bi warul toog croiser les bras ne way ñu ngi ci effectivement temps d'apaisement, parce que fan yi ñaari waxi moo yooyu ñoo juddu, apaisement ak décrispation. Woy nay rafet.
Jubo.
Jubo. Tey looloo xew. Du ñu jógee ci jubo, diggante bi Macky yóbbu na Ablaye Wade këram, Ablaye Wade jóge na fi dem na seeti Macky Sall. Ci diggante bi effectivement Khalifa Sall génn na fi ba pare. Quand on écoute le discours de Khalifa Sall, effectivement c'est également un discours d'apaisement, c'est un discours effectivement qui va dans le sens de la négo du c'est comme si c'est un discours qui respectait les termes d'une certaine négociation, donc wala d'un certain.
Da nga jàpp ne ñoom ñëpp dañuy deal suñu kaw.
Non, je waxuma forcément loolu. Dama ne, c'est-à-dire bu ay nit demee ba juboo am ma taxaw.
Waaw, waxtu wi jot na, waaye sànq da nga fi tudd coowal 94 milliards. Yow noo gisee coow loolu, tuumalante bi diggante Ousmane Sonko, Mamour Diallo?
Pour man, instant bi bataille d'opinion ci lañ nekk. L'avocat de maître El Hadj Diouf, avocat wu Mamour Diallo, effectivement mu ngi fexe gagner la bataille de l'opinion. Mais de l'autre côté aussi, à travers les réseaux sociaux, on voit bien ñi ñoom Ousmane Sonko mobilisé woo. Également Ousmane Sonko wuyu ji na effectivement
doyen des juges.
Doyen des juges, même si derrière on a essayé de nous faire comprendre que moom doyen des juges moo ko woo, alors que c'est l'effet contraire. Par la suite aussi, il est allé en Casamance. C'est une forme de communication. Donc bataille d'opinion bi, puisque nag affaire bi mu ngi ci yoon, la bataille d'opinion.
Mais sa gëm-gëm ci 10 secondes. Dafa mel ni damaa for keroog ci télé bi nga naan Ousmane Sonko dafa xaw a nax Sénégalais yi ci coowal 94 milliards.
Non, musuma wax ni dafa xaw a nax Sénégalais yi, musuma ko wax. Dama ne dans cette histoire, ci li ñu am ay information, il y a une intermédiation, même bu fekkee ñoom de l'autre côté ñu ngi koy tuddee recouvrement. Man nag munuma gis, munuma def comparaison entre recouvrement ak intermédiation, parce que kii dem di recouvrer, c'est un intermédiaire entre le créancier et l'État. Donc bu loolu yëpp weesoo, li anglais di wax wait and see, moom mooy dossier bi mu ngi ci kanamu justice. Donc nañu déglu justice.
Jërëjëf El Hadj Assane Gueye, moom mooy bu mu wax ci ginnaaw ndax waxtoom jot na. Jërëjëf Fou Malade, jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci RFM Matin. Bonjour à tous, il est 6 heures, mercredi 23 octobre 2019, RFM Matin. Bon réveil, bonne journée, les infos.